Franchement, yow Sénégal, yow yaa war a nekk président du Sénégal, ndax yow yaa joxe les bons conseils. Parce que démb gars ñi ñoo doon saaga ñu ay Kali dafa soxor, mais tu as parfaitement raison, Kali, parce que gars yi ñooy nax Sénégalais. Sénégal jël ay seen i millions di ko jox ñag yi, ñu ne lan drapeau bi dañuy représenté Sénégal. Yow lii nii, jeu bii nii, ban Sénégal moo ko représenté? Ban état sénégalais moo ne carrément lii jeu la, jëlee Sénégal ngeen dugal ci ay millions pour lan? Te am ñu feebar Sénégal, am ñi nga xam instant bi amuñu sax njëgu ordonnance, mais ñag bi jàpp leen di leen di manipuler. Keneen ki taxaw ne carrément non, lii jeu bu baax la. Keneen la si gagné? Benn iPhone la fay gagné ak la même pas 5 millions. Ñag bi jàpp leen, dóor leen ay dóor yu métti, jël seen xaalis yi ngeen xam ne carrément war ngeen ko jox seen yaay. Am ñi nga xam ne dañuy sàcc seen carte bleue yaay, jox jënd si envoyé ñag bi ay 10 000, ay 100 000. Pour lan la lii? Pour lan la? Yéen doo leen yeew. Yéen chaque jour Kali yee leen, ngeen nekk di nelaw, keneen ki taxaw nax leen non, def leen lii, def leen lii, waa Mame Bousso nii, Mame Bousso nii. Dama ne yéen da leen demee seen xel yi, ngeen bàyyi seen yëfu dof yi ngeen di def, ngeen ñëw si live Californie moo leen jox ay xam-xam, ngeen bàyyi yeneen live yi ñee du leen jox benn. Au contraire, ñële da ngeen di dugal, da ngeen di dugal, da ngeen di dugal. Yéen yeewu leen, yeewu leen. Barki seen xaalis yëpp jeex na, seen xaalis yëpp jeex ngeen, jeex na. Ñag bi leen di encaisser seen ay millions. La lay wax, Sénégal c'est des fous, c'est des folles.
Jaajëf.
Wax dëgg fa Yàlla, man moom maa ngi doon voté boobu ba tey, parce que dama doon voté comme étant une Sénégalaise, dama doon voté tamit comme étant comme suñu doomu réew moom moo dem. Mais man démb laa bàyyi vote yi, parce que dama dugg gis Mame Bousso mu nekk en première position, même pas 20 secondes ñuy joxe résultat yi, Mame Bousso dem ba troisième position. Ma toog, ma def analyse, je me suis dit: mais attends, Boban est-ce que nekkul dafa wàccee Mame Bousso ba troisième position pour pousse ñu, ndax sénégalais dafa mën a sot à ce que ñu continuer di joxe suñu xaalis, di joxe, di joxe, di joxe. Léegi man li may proposé daal mooy Bousso ñibbisil, xaalis bi ñu jëloon yëpp di la ko jox, ñu dajale ko def ko cagnotte jox la ko, nga toog liggéey wala nga wuti leneen loo ci def. Mais jeu yi moom, man sama dërëm du ci duggaat, parce que golo du béy baabun di dundee. Boobaan mu ngi ñuy bëgg a rey. Diggante démb ak tey rek 20 000, barki Seydina Mohamed. Démb 10 000 laa voté, mooy 63 place bi. Tey tamit moom laa voté waat, te taxul ba tey maam Bousso jël première position. Mais ñibbisil, ñu jël suñu xaalis, ñoo la ko, ñoo la bëgg, ñoo la yéene, ñu jox la ko nga liggéey ci dara ci réew mi, mu jëriñ la, jëriñ ñi ci réew mi. Mais di liggéeyal benn ñag waa dëkkam sax, am na ñuy génn di wax naan day arnaqué, fay nga hôtel, fay nga lépp, mais
Gis nga fu ne nii sénégalais yi duñ seetaan live bu ñag yi, mais ñag yépp a ngi def live dina la sàcc la.
Waaw, ñag yëpp Même Janabuli loolu la wax. Janabuli nee na supporté wul doomu réewam. Waaw, Janabuli loolu la wax, nee na bu ko ci kenn tudd, supporté wul doomu réewam, ndax lii arnaque la. Bi mu laajee xale bi looy gagné, 1 million la ko wax, mais kii récupéré journée 50 millions di jox ki jël coupe bi journée 1 million, mais c'est abusé. Bu soo ñibbisil, ñu dajale li ñu yor jox la, bëgg nañ la ba pare, ndax bi nga demee ñëpp a dugg ci yëf yi. Yow yaa ñu sonnal, ndax sénégalais deret moo ko sonnal. Mais wax dëgg fa Yàlla, arrêté, ndax dañoo sonn. Vote yoo xam ne du gratuit, da ngay gis ku jël 100 000 voté ko ci journée, taxul sax nga jël deuxième place. Jeu yi lan moo tere ku nekk mu ne indi sa compte nga joué ci fu ngeen di joué compte Boobaan, kan mooy récupérer xaalis yi Boobaan? Mais ñibbisi, arrêté nga ñibbisi, ñu nekk ci jàmm, ñun ñëpp dajale suñuy xaalis jox la.
Mais xam nga nag, sénégalais ak surtout nit ku ñuul, ñoon dañu bëgg ñu leen di nax quoi. Maa ngi jégal ci baat bi, daa xaw a soj tuuti quoi. Voilà, mais imagine lii ku ko xool amul benn njëriñ. Voilà, nekkul foofu di jàngale lan mooy développement wala quoi que ce soit. Mais xam nga nit ñi moom, surtout sénégalais moom, fu sénégalais dem rek, même bu dee yow da ngay naxaate rek, il faut ñu lay topp quoi. Voilà, mais lii amul benn sens, sawaay, amul benn sens. Ah non, sawaay, xaaral ma wàcc rek, copain. Yow moom, merci Kali pour tout waay, merci frère, merci.
Ank Mortala Sandaga mi li ko dal ginnaaw dañuy jël sunu xaalis di ko verser ci ay jeu, ci caaxaan yoo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent. Sunu doomu réew, bu ñu waxee ñu ne Sénégal, c'est Sénégal qui gagne. Maintenant nag c'est Sénégal moo perte, ndax sunu doomu réew bu doon tukki di dem di indi ay conteneur muy jëriñ waa réew mi, am na ñu ci doon jënd di jaay, mu ciy dundal njabootam, jël ci ay employé ñu koy liggéeyal. Kooku moo perte instant yi xaalis bu dul jeex, ndax ñun foofu la ñuy jëndee ay dàll, foofu la ñuy jëndee ay bagages. Ku fa demul mënoo koo comprendre. Kii li mu yàqule nekkul benn place, mën nga ne 10 places yu mu boole moo yàqu.
Mais nga gis gars yi nekk ci TikTok bi topp ay jeu, jël seen xaalis di ko verser ci jeu, te sunu doomu réew di liggéey, am jom, amul benn façon, yaru, dal, nekk Baay Faal, respecté ñëpp. Boo demee place am, ci bunt bi nga koy fekk, booy dugg dalay nuyu, booy génn dalay nuyu, nekk nit bu baax a baax a baax a baax, amul benn façon yàqule. Ñu war koo taf wax ci, ku am dërëm dugal, ku am ñaar dërëm dugal, bu ko fajalul aajoom tamit sedd xolam, bu ëllëgee mu gën a sawar ci investir Sénégal. Mais lii jeunesse bi buñ bëggee investir Sénégal sax dañuy daw, parce que dëkk boo xamante ne ni boo yàqulee sax duñ la lijjanti. Am nañ lu ñu metti nag torop torop, ñu ngi koy ñaanal Mor Talla Sandaga li génn ci.
Gisoo affaire man def naa ci vidéo quoi, mais Sénégal yi dama yaakaar ñoom dañoo dof. Gisoo génération bi passé woon, suñuy yaay ak suñuy papa yi ni leen Cheikh Chérif ñëwoon nax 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 leen quoi, jël xaaj fu nekk ñett dama ak moom. Pour man génération 2000 bi war nañoo mën a yeewu quoi, seen xel yi di xalaat. Gisoo lii, même bi veille day ñëwee sax, booy seetaan ak vidéo yi da ngay rus quoi, da nga naan kon sénégalais ñun tolloon nañ fii ba léegi nag, ba léegi affaire yi foofu la toll. Man li ma ci gën a metti, ñàkk fu la weesuwul dem di kañootal bi, lii genre kañoot la rek, jóge Sénégal dem Cameroun di leen kañ di kañootal benn ñag. Maanaam yow booy voté da ngay fay, lions yi ñu fay joxe dañuy fay, balaa ngay commentaire tamit da ngay fay. Ak Pape Matar Sarr, xam nga moom nekkul n'importe qui, ñu naan maye na gaynde quoi, affaire yi ñàkk fu mu ci influence di maye ak affaire yi ni ñu ko gën a médiatiser quoi. Lii bu fekkoon lu normal la dina day jàll si ay TikTok, balaa may dee ñu naan ay drapeau Sénégal ak Sénégal yi lan, Sénégal yi xaj ci xaalis bu ñëwee ci moom lay yem. Bu fekkoon 50% sax la ciy am, mën na ñëw liggéey investir quoi, mais 1 million la ci jox wala 2 millions. Bi ma ci gën a métti, ma gis ay ñoom Pape Diouf ah ak ay Mia gis ñuy def ay vidéo di promouvoir. Fii kan moo fi mas a feebar ñu koy kañotal? Pape Diouf def vidéo, ñu koy def loo vidéo, mi def vidéo naan joxe leen nangam ak nangam ak nangam, wala Mia gisee. Man dama yaakaar ñoom dañoo yor seen vidéo tuunu ne laa yaakaar saa dafa yor seen i vidéo di leen manipuler nu mu leen neexee, di leen defloo ay vidéo. Affaire yi ñàkk fu lay nii sénégalais des fois, wallahi am na sénégalais yoo xam ne Israël la ñu waroon a juddoo quoi, mérito woon juddoo Sénégal. Te boo waxee ñu ne la da ngaa soxor, lii ban njariñ la, lan lañ ciy gañe lan? Chaque jour boo waxee ñu ne la da ngaa soxor, da ngaa soxor, fekk na benn ñàkk la ñuy kañotal. Wallahi lii kañot la rek.
Modérateur yi da ngeen di nelaw wala ma dindi leen kañe yi di bind ay kii dafa soxor, du ngeen leen mit ñu jóge fi dem seen yoon.
Ñoo xam, bàyyi leen ñu wax, amul problème, nañu wax lu leen neex.
Da ngeen di déglu wax ji, du ngeen xool commentaire yi. Doo am war leen ko sax, yéen a ngi fi toog.
Garaawul, man yooyu Parce que def naa ci vidéo, man def naa vidéo ba dugal sama compte, am ñu fay ko nit lu neex waaye commentaire quoi, mais terewul li ma bëgg a wax dinaa ko wax quoi, li nekk ci man ak li nekk dëgg. Mais dañoo ñàkk fulla, ñi xam te ne day jël seen xaalis di ko jox ay ñàkk. Yow barki dem am na ko doon def vidéo quoi, naan dafa feebar day wàccu deret, gisoo commentaire lu ñu ko doon wax, te tey la mujjee génn àdduna. Mais pourquoi ñu jël xaalis boobu noonu ji dimbali ko, mais di jël xaalis di ko jox ay ñàkk? Yàq jéggi na gan, jéggi na ganam, dégg nga, ñoom nañ ko xamee noonu, yàq jéggi na ganam. Ki ñu war a fi ñu waroon teg xaalis bi defuñu ko foofu, dem ñàkk ful la. Balaa may dee dañuy def ba pare du soog a xalaat quoi. Sénégal ci boppam moo bëri ay naxa-naxa, ay waya waya quoi, surtout génération bu mujj bi ay vrai dof lañ, mën naa ne ay doomi xaj lañ kali.
Muy ñuy masawu Mor Talla Sandaga, muy jeune boo xamante ni tey dama gis benn témoignage, benn boy bu dar boppam dëkk Pikine. Ma ne ko lan la, mu ne ma place Mor bi, parce que Mor moo koy jox, man xaw ma Mor Talla moo koy jox bagage muy jaay ba ci la jënd scooter am. Kon kooku tey jii su yàquloo Sénégal, ñun ñëpp ñoo yàqule. Ñu ngi koy masaw di ñaan Yàlla mu may ko xolum muñ bu baax a baax, di wax autorité yi moom tamit ñu gestu ko, parce que ñuy kuy employé centaine de jeunes la, day jox jeunes yi ñuy liggéey di verser. Booy bi moom wax tey jii dafa jënd scooter 1 million 500, te Mor Talla moo tax mu jënd ko, parce que da koy jox bagage muy jaay dem di ko verser. Kon Mor Talla, ñu ngi lay masaw. Beneen bi mooy Kali, man li may wax, li may conseillé ñi doon jeu, bu leen bàyyi, dem leen ngeen continuer, dem leen ngeen continuer ngeen jouer ji, bu leen ci jóg, parce que dafa am yenn yoo xamante ni du question te affaire de xaw ma ak nangam de, maanaam yabaate la. Lii moom mooy wax ji, ñii ñëpp xam nañ ni Kali dew ma ci, xooluma jeu yi, jéemuma koo découvrir, jéemuma koo xool, parce que ñun ay doomu banlieue genre lañ, di tukki di dem fu bëri, xam lu bëri. Ñun dooñu ting, ñun dañoo def maquette, dooñu nax. Lii ba ma ko gisee coow li, sama copain, sama fils ubbi gémmiñ gi, waa dem leen, dem leen, gis nga suma soxor lu woon dinaa nga dama leen teey leen. Lii arnaque la. La mu njëkk a wax mooy dëgg, mais lii mu mujjee wax du dëgg, te effectivement ñëpp xam nañ ko. Mais Kali, jeu ñaar ñaar la, ñaari intérêt nga ci am. Benn bi mooy je ngay jouer pour trophée boobu da lay yóbbu fu sori. Ñaareel da ngay jouer pour am xaalis ak trophée. Mais léegi jeu bi lan nga ci am? Yow déjà pertement la. Yow sa benn ñetti nit ñu may femme bi rek mat na 1 million. Léegi yow ban lan nga ci apporter? Léegi trophée bi soo ko amee, kan moo reconnaître jeu bi? Kan moo ko reconnaître? Sànq yaa ngi wax Pari Foot, Pari Foot moo tane lii.
Parce que sooy teg sa xaalis, dañ lay wax lii ngay gagné. Mais su fekkee ne yow 1 million ngay gagné, léegi trophée bi ñu lay takkal, léegi trophée boobu lan la? Kan moo la ci invité? Ban télé bu mat moo lay invité dina laaj ci trophée bi? Trophée boo xam te ni amul nu mu tëddi, amul benn structure bu ko xam te ni reconnaître na ko, du état, du dara. Ah, dem leen dugal leen seen xaalis, dugal leen seen xaalis. Kali nga wax keroog démb la xaw ma, romb naa benn live ñu lay jëw naan dafa soxor, moom nii la mel, dafa iñaan, xol bee bon, lu Aadamoo dugg rek du ko neex. Man ko yéen ay dof ngeen, lan moo ci yoonu Kali ak Adamo? Adamo intérêt lay dox, sunu fils la, mais intérêt lay daw. Kali dëgg la leen di wax, soxlawul xaalis, soxlawul leen dërëm. Su soxla woon xaalis, TikTok bi ñëpp xam nañ ni ñuy amee xaalis. Chaque jour mu teg kaa, parce que xam naa ne sa téléphone boobu am na ñu ameel nit bor, du kii ñaata nit ñoo amee bor woo la ni la Kali waxal ñu ci wala waxal ñu ci. Mais chaque jour yaa ngi wax loo xam te ne day jariñ Sénégalais, ñu lay taxé ay nangam. Sa waay, yéen ñi doon jouer, yéen ñi doon dem di jeu, continuer leen ngeen dem jeu ji, dem leen ngeen chargé seen carte yi, continuer leen. Kali dafa soxor, continuer leen ngeen jeu de, bu leen bàyyi. Na indi coupe bi, su indee coupe bi après ngeen teertu ko aéroport, après ngeen wax ñu coupe bi lan lay jariñ, ba xam Bassirou Diomaye Faye dina ko recevoir naan ko gàcce ngaalaama. Continuer leen, ñàkk fayda matadi. Merci Kali.